Ndaw yi duppe seen bopp Jeunesse féminine amal caravane bu am solo ngir sensibiliser askan wi ñu wote liste Benno Bokk Yaakaar.
Muy président Macky Sall.
Ñoo ngi jël corniche bi, ñëw fii ci rond point garage Darou. Fii nag bin fi accès safonte ak jigéen ñi doon jaay fii, doon ay boroomi kër, waxtaan ak ñoom si li waral ñu war a mën a voté.
Nun Macky Sall lan ànd, moom la ñuy wateel tey, démb moom la ñuy wateel ëllëg.
Fii ma it ma dégg Macky Sall ngi fi, ma jàdd fi jël ci kéet ndax li ma saf.
Xàll yu mag yi nekk ci Touba yëpp jaar nañ fa, fu ñu dem bàyyi fa message boole kook xeetal askan ñu mën a woote liste Benno Bokk Yaakaar.
Ñun ndamal président Macky Sall rek lañ bëgg.
Instant li gis ne dal na suñu xel ndax askan wi daal nañu loxo, déglu nañu.
Maman yi répondre nañ, xam nañ ne président def na fi lu mel ne autoroute Ila Touba, def na fi hôpital niveau 3, def na fi yu bëree bëri yoo xamante ne nit ñi xam nañ ko.
Ñu ngi ñooñu accueillir, ñu ngi wax ak ñoom. Problème communication lañ amoon, li ñuy wax ak ñoom nag dégg nañ leen, am nañ confiance nag suñu bopp.
Battre campagne ñëw fii ci corniche Daara, fas yéene ko defee fet suñu première étape mi ngi nii.
Pour élection nag, bëgg nañ ñëpp teel a voté ji au soir du 31 juillet, ñu teel a gagné, incha Allah.
Àndandoo massivement wàcc sur le terrain pour battre la campagne, pour jox majorité Assemblée nationale le président Macky Sall, waa Benno Bokk Yaakaar bépp, rawatina structure bi bees bi taxaw di jeunesse féminine.
Fas yéene am ndam, loolu moo ñu tax a jóg tey. Ñi nga bëgg a wër na corniche yëpp ak don yu am solo, ay ndimbal yu am solo, diggante madaar ak saabu ak eau de Javel ak ceeb ak diw lépp.
Convoi bi jaar na ci corniche bi, jaar na corniche Serigne Modou, dugg ci gox-goxaan yi, ñëw fii ci Guy Mbind. Fii tamit ouvrier yi ñoom it, ginnaaw bi leen sensibiliser, am nañu seen kàddu ci wote wii.
Tey wax ne Alaaji Macky Sall moom, ñun moom la ñu àndal, moom la ñu àndal. Dañoo bëgg nag le 31 juillet kenn ku ci nekk nag génn wane sa bopp. Won ko ne ko li ngay def ci réew mi xam nañu ko.
Jóge fa jaar gaar bu ndaw 28, dugg Daaru Minan, fu nu romb message bi day jàll ba fi nu accès tamit fii ci kër DAGE bu ministère de l'Emploi, de la Formation professionnelle, de l'Apprentissage, Ami Mbacké saafonte ak moom.
Tey moom sentir nañ ko bu baax a baax, ndax élection yi jàll, fu ñu jaar dañ daan am quelques personnes yu ñuy ruube, mais tey moom macha Allah, fu ñu jaar ay applaudissements rek la ñuy am ak ay encouragement. Kon mbir mi am na changement bu baax a baax.
Mais tey jii li ñu am ëpp na 1000 électeurs, ndax ci ñun ñi ànd am na ay ténor yoo xam ne si ne ku ci nekk dañ laa soixante 50, mais am na ci ñoo xam ne ay 100 lañ rempli, am na ci ñoo xam ne 50 yi romb nañ ko. Pour l'instant jeunesse féminine bi 1000 électeurs yi ñu waxoon romb nañ ko, te loolu sant nañ ci Yàlla, ndax gis nañ tey ji zone yu bari suñu liggéey boobu la ñu copier.
Bintu Diop ak ñamu àndal bi ñu sosee seen kuréel gii di jeunesse féminine, ñoo ngi amal ay jéego yu am solo ngir nag massification bu Benno Bokk Yaakaar.